Asalaamaaleykum askanu Wakaam, xawatina askanu Cité Avion. Ñu ngi fii nii suñu équipe OTV li nga xamante ni ñëw fii seet si liggéey bi nga xamante ni wala sax initiative bi nga xamante ni le nouveau maire Abdou Aziz Gueye lancé na ko fii ci Cité Avion, def li nga xam ne moom moo di ay canalisation ngir dimbale askan bi nga xamante ni ça fait des années wala sax des décennies, saa su tawee dañuy am problème pour génne doxi seen yitte yi. Le maire Abdou Aziz Sy, le maire Abdou Aziz Gueye, mu nekk le nouveau maire de Ouakam, moom nag jël initiative liggéeyal leen fii. Mu nekk mbir moo xamante ni nag dañoo doxantu woon ba fii ci Cité Avion, dëkk leen suñu micro, ñu xool askan bu yeewoo ci localité boobu ban ab explication wala ban point de vue lañ am par rapport ci nouvelle initiative bi nga xamante ni le nouveau maire Abdou Aziz Gueye jël na ko. Sëñ bi, di ngay ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la laaj tur bi nan la?
Waaw, maa ngi tudd Mohamed Fall, nekk président association ADICA fii ci Cité Avion.
Macha Allah, tey dañoo ñëwoon fii nii ci Cité Avion pour xool liggéey yi nga xamante ni nouveau maire bu Wakam Abdou Aziz Gueye tàmbali na ko pour mën a xeex li nga xamante ni moom moo di inondation. Yow en tant que chef de projet, yan kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko ci projet bi di mel?
Waaw, jërëjëf. Donc maa ngi rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii. Donc projet bi, projet bu am solo la, ndax terrain Cité Avion, ku ko xam-xam ni muy def, ni muy mel ci ndox dafa ëpp. Projet bi bu amul woon, daanaka bu tawee nii moom wala muy waaj a taw rek, nit ñëppay jaaxle. Waaye ak projet bi tey jii, am naa yaakaar nit ñi dañoo yàkkamti mu taw ngir mën a déjà kumpa bi xam ndax ndox mi dina dem correctement comme ni ñu ko xalaatee, mais également ñu mën a gis ni en réalité ils vont être très très soulagés, parce que fii ni mu doon mel dafa ëpp, dafa graawoon trop, parce que ndox mi day dem ba day yéeg presque 1 mètre, kenn du mën a génn këram, kenn du mën a dox ay soxla. Mais avec ce projet là, vraiment le maire Abdoul Aziz Gueye nga xamante ne moom moo ko accepté financé, ànd ak association ADICA, muy l'association pour le développement inclusif de la Cité Avion, man ma nekk président bi, en même temps nekk technicien supérieur en architecture, donc sama domaine la, ma nekk en même temps le chef de projet, ñu ànd si di ko liggéey. Vraiment mu nekk lu rafet loo xam ne vraiment waa Cité Avion rafetlu nañ ko, mais am nañ yaakaar ne vraiment bu paree moom ñëpp dinañ soulager.
Ok, comment vous jugez le travail? Mbaara jànkuwante wu leen benn problème?
Bon, problème bi non, fii amuñu fi trop problème, ah, parce que bon, déjà le sol, c'était pas très compliqué. Pente yi également am nañ leen, mais bon, pente yi nag lañ amul pente yu forte trop trop trop, parce que niveau piste bi ni mu gënee suufee niveau terrain bi bëriwul. Donc c'est juste quelques centimètres. Donc il a fallu que ñu def ay changement de pente ak trop plein aussi la ñuy demee, de telle sorte que dinañu permettre au moins ñu mën a évacuer ndox mi. Mais bu amoon pente bu forte day gën a yomb, mais malheureusement amuñu ko. Mais bon, on a eu des solutions techniques qui nous permettent d'avoir une pente quand même pour.
Ok, personnel bi tamit yaakaar naa mot na.
Waaw, bien sûr, personnel mat na, amuñu benn problème. Ah, normalement sax léegi ñu pare ko dans 3-4 jours, incha Allah.
Nuyu bu baax a baax yaay booy, di la ziar, di la laaj tur bi ak sant bi.
Man Ndeye Maye Faye laa tudd, madame Jonn, dëkk fii tout près, jàkkaarloo ak terrain bi, dëkk fi lool. Bii dara dul dara, ma gis fii melokaan bi mu meloon ak ni mu mel léegi vraiment.
D'accord yaay booy, ginnaaw bi ñu tatagalee, dalal ñu, nuyu ñu, ñun tamit ñu ngi lay laaj par rapport au nouveau projet bi nga xamante ni maire bu bees bi di Abdou Aziz Gueye def na benn initiative ngir ce que dimbale leen ci ndox mi nga xamante ni da doon taa bu nawet jotee ba da ngeen doon am ay jafe-jafe sax génn doxi seen yitte yi. Yow en tant que habitant, comme ni nga ko waxee, yaa ngi taxaw am, yaa ngi dëkk en face ak li nga xam ne moom moo di terrain bi, naka nga dundee wala naka ngay juger initiative bi nga xamante ni maire bu Wakaam bi jël na ko pour defaral leen ay canalisation?
Bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaan rajim, laa xawla wala xawta illa billah alay azim. Maa ngi koy ñaanal Abdou Aziz mu commencé si bisimilahi rahmaani rahim, yeggalee si alhamdulilahi rabbil alamin, mu jik ko jig ay mbokkam, ay famem yëpp. Rafetlu ko lool laa def, sama xol sedd si ba léegi nii. Yàlla mi ñu tim xam na ne Yàlla dafa mel ni man la leen oobal, ndax damay génn léegi rek di ko ñaanal sama xel. Commencé mu commencé si bisimilahi rahmaani rahim, dañ si kontaan, rafetlu ko, bëggoon ko nag bu yàgg boobu ba léegi, boobu ba léegi ñu ngi ko bëggoon. Yàlla def moom mu ñëw rek dugg commencé entamé ko, dañu ko defaral. Yal na yegg si jàmm. Suñu xol sedd na si moom torop, rafetlu nañ ko, ñu ngi ko siy ñaanal, ndax ñun fii Cité Avion lii rek moo doon suñu jàq-jàq, surtout ñun ñii dëkkee fii daanañ toog 4 jours ferme nekk si biir ndox. Kon nag bu ñu amee mu commencé ñu lii di ñu ko assainissel, duñ def lu dul jàppale ko, gërëm ko, sant ko, di ko ñaanal Yàlla mu yeggale si jàmm, waaw.
Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar, ñu lay laaj tur bi ak sant bi.
Waaw, tur bi sant bi, man maa ngi tudd El Hadj Pape Abdoulaye Diédhiou.
El Hadj.
Ñëpp ñu ngi ma xamee si laay quoi lañ may ooyee.
Ok, El Hadj Pape Abdoulaye Diédhiou, ñu di ko woowee Laye, tey fekk si nañ leen fi nga xam ne moom moo di Cité Avion, nekk seen dëkkuwaay. Ñu gis benn initiative bi nga xamante ni maire bu bees bi jël na ko, muy Abdou Aziz Gueye, pour defal leen ay canalisation. Mu nekk mbir moo xamante ni dañ ñëwoon fii seet si leen ba xam yéen naka ngeen jugé li nga xam ne moom moo di projet bi.
Waaw, projet bi ni ñu ko gisee luñ neex la, parce que habitant bi kontaan nañ si vraiment, parce que xoolal lii lañ doon ñaan Yàlla daal, doon ko xaar rek, te bis bi ñëw na. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, xam nga, yokkal ko liggéeyam, ay projet mam, xam nga, Yàlla motali lépp si kattanu Maam Saliou Mbacke. Yàlla na sëriñ bi xoolal motali lépp si barke Alxuraanul Karim.
Waaw, à part li nga xamante ni moom moo di fii doon taamu def fi ay canalisation, amu leen benn problème boo xamante ni yéen a ngi souhaité mu saafara?
Non, on a aucun problème ici. Fii amuñu benn problème fii.
Problème bi inondation bi rek la.
Waaw, inondation bi la woon. Ah, xam nga, yokk suñu sécurité daal, am suñu jàmm.
Nañuy gën a jàppale si inondation bi quoi, parce que taw baa ngi ñëw. Dëgg la, démarré na si canalisation di jàppale quartier yi, mais am na secteur yoo xam ne des na tamit. Su si mënee gën a def waa appuyer, def si loxoom, jàppale quartier, parce que gars yi nawet saa yu ñëwee, gars yi dañuy sonn, parce que dañuy souffrir, seen gaale day taa, xam nga. Te ndimbal googu noonu rek la ñuy ñaan quoi, ku ñuy jàppale si inondation yi, parce que suñuy maire yi sonn nañ si ngàcc gi quoi. Waaw, te donte moom moo ngi ñuy jàppale di buux di def petit à petit, parce que moo ngi nii, travaux yi commencé na. Léegi ñun ñoo ngi koy bàyyi lépp, xoolal borom bi taxaw ko si barke Maam Cheikh Ibra Fall, mu yeggali projet. Ñun ñëpp ay jeunes lañ, ci koñ bi lañ dëkk. Waaw, suñu gisee benn grand boo xam ne wala benn kilifa bu ñuy jàppale, te changé nañ koo xam ne moo fi nekkoon, te kii ko démarré wul sax, mais moo ngi def lu mu mën quoi, parce que moo ngi nii, ñëpp a ko gisandoo. Kon amuñu lu dul di ko encourager, di ko féliciter, mu gën a taxaw population bi. Waaw, ñoo ngi derrière lui quoi. Waaw, loolu laa la ñu am lu ñu si yokk. Jërëjëf.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la laaj sa tur ak sa sant.
Waaw, tur bi Mor la, sant bi Diouf.
Macha Allah, dañoo ñëw fii nag ci seen projet bi nga xamante ni benn initiative boo xam ne maire bu Ouakam moo ko jël pour defi ay canalisation, ginnaaw bi nga xam ne dañ fi doon nemmeeku li nga xam ne moom moo di ay ndox. Yow nag, yow yaa nekk li nga xam ne moom moo di chef de chantier bi. Ñu la doon laaj en tant que chef de chantier jiite li nga xam ne moom moo di liggéey bi, ndax amul leen benn jafe-jafe par rapport ak liggéey bi?
Waaw, des fois dinañ xaw a am yenn saa yi jafe-jafe, mais du ñàkk dinañ ko mën a jànkoonteel quoi, parce que liggéey boo mën di gis rek ak bu mën di doon, nit dina ci am dina am problème boo jànkoonteel quoi. Waaye nu ñu mën def rek, dañuy jël ki nga xam te moo jël liggéey bi teg ko ci suñ kaw. Li muy muñ, ñun loolu la ñuy muñ quoi, parce que toujours di nga ñëw fekk fii koo xam te day encouragé ci liggéey bi ngay def, mais dina am koo xam te day ñëw day soboote quoi. Mais nun li ñu bëgg toujours mooy fexe ba ndox du fi taa. Suñ effort moom loolu la quoi. Te am naa yaakaar bu baax ne lii ñuy def, bu ñu demee Yàlla dimbalee ba ñu réussir ko ba tëj ko regard ni ñu ko war a tëjee lépp ak ni ñu koy defee nii, ndox dootu taa fii nii, lu ñëw dina mën a jàll quoi, ak tuyaux yi ni ñu ko defee nii.
Yow daal, su ma la déggee, loolu rek moo nekk seen yitte, maanaam mooy seen credo daal, def le telle sorte que ak lu ngeen mënti jànkuwante ak malgré les problèmes, mais ngeen jéem a fas jom rek ba fii buñ paree daal, buñ gisati benn toq ndox boo xamante ni taana.
Waaw, loolu mooy yéene bi. Ak lu ñu mën di am ak nu ñu mën di def, dinañ fexe ba loolu du am incha Allah. Nu ñu mën di def rek, dañ fexe ba ndox bi du amati fii, loolu lañ bëgg. Te ni ñuy tàmbalee di ko defee nii, bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu tëj regard yi balaa taw, bu neexee Yàlla, ndox bu fi ñëwati dina wàcc, dina dem bu baax a baax. Coono nag du mën a ñàkk, yenn yi dañ ko mën di muñ. Comme ni ma la ko waxee rek, kii nga xam te moo jël liggéey bi teg ko ci suñu kanam, moom ci moom li muy daj loolu la ñuy daj, mais li ni muy muñee noonu la ñuy mën a muñee pour mën a dem. Ndax àdduna amul leen loo fi jàpp te muñ taxul, muñ mooy fexe, muñ rek moo lay jàllale pour nga li nga bëgg nga mën koo mën a def quoi. Waaw, métti na, waaye nag nii lii ñuy daj nii moom, comme ni ma la ko waxee rek, waaw, liggéey boo dem rek dina am ku la sonal. Waaw, des fois magam Yàlla am jëmm da mbax benn mag day ñëw fii, billaay walaay, di ñaan ñaan yoo xam toll nii yow doo xam sax, ngir ne fexe ba ndox bu mu taawati fii. Booy it encore noonu la ñuy def. Gis nga sa waay lu ne lay daj. Man bala maa wàcc fii, heure bu ne damay fekk fii nii, waaye toujours nag ngir bëgg rek jàppale ko. Liggéey bi nag metti na, luñ ko mën a jàppale rek baax na, parce que man dama am ouvrier yu may àndal, te kenn ku ne lay la warloog yow dama la koy jox, te man ñooñu amuñu leen luñ may may. Moom mii lu ma man dinaa ko def, moom day ubbi si xaalisam la yëkkati te lu ma ko wax moom bëggut ma loru, te man itam ñi may àndal du ma bëgg ñu loru, luñ ko mën a jàppale dina baax.
Kay foofu laa bëggoon a ñëw sax, parce que ku ne chantier wax liggéey, ku ne chef de chantier tam wax par exemple chantier, xam nañ ni bëtu kese du ko defar, te li nga xamante ni moom moo di poste kese du ko defar. Ma bëgg a jaar foofu laaj la, bu fekkee yéen a ngi gis seen bopp ci côté financièrement, côté koppar, ci li nga xamante ni moom moo di chantier.
Effectivement, ni nga ko waxee noonu la defee. Chantier moom, bu ñu ko waxee, koppar moo tax.
Waaw, lu man di xew man, lu man di xew man, ñi ma nekkal maa ngi jéem a fexe ba li ñu bëgg ma koy fexe ñu di ko am. Grâce que moom mii nag moo may jàppale quoi. Dinaa ko wax loo xam te leer na man lii chantier bi lii la laaj, mais damay wax: Mamor, jàppale ma, ndaxte lii am na bu ñu ko defee mën naa métti. Waaye damay wax ne ma fexeel ba yow dinaa jéem a fexe ba doo gaañu. Métti na si moom, ni méttee ci moom nag dina métti ci man quoi. Ndax samay ouvrier dinaa leen muñloo ñu fexe ba nga xam toll nii liñ bëgg dañ ko am. Lu mu métti métti rek dinañ rayante ba loolu dinañ fexe ba liñ bëgg dañ ko am. Mais luñ ko jàppale rek dina baax, parce que ñiy liggéey fii nii am na nombre boo xam toll da nga koy war a mën a jël, mais nombre boobu doo ko mën a jël parce que fay gi bu fekkee na mu war a demee demeewu ni, loolu doo ko mën. Waaye nag lii problème bi moom mi nga xam toll bëgg na lu mu ne ma ni laa bëgg, dinaa ko jéem a jàppale ci biir lool. Mais nag loolu day fekk dooleem day yëkkati xaalisam di ko ci def ba mu xam ko. Man dama dem ba xam ne xaalisam lay def, kon man itam li ma man dinaa ko def ngir jàppale ko ngir sama doole, donte aw ma xaalis boo xam toll mën naa ko tëb jox ko ne ko def ko ci. Li ma man ci liggéey dinaa ko jàppale ak waa koñ be ak waa Wakaam, lu ñu mën a jàppale ko, jàppale ko, ngir xam naa liggéey dong moo ko ñor. Ndax njëkk na def benn projet boo xam toll ay dër yu muy def ci ay mbeddam, ci mbedd koñ yi, yoo xam toll gis naa ne buñ ko tegal loxo rek li mu bëgg dina ko def. Man loolu moo xam naa ko, ku bëgg a defar dëkk bi la, ku bëgg a jàppale waa dëkk bi la. Mais nag buñ ko dimbalee ci doole rek, xam-xam baa ngi fi, technique baa ngi fi, mais nag koppar bi moom wax dëgg Yàlla buñ ko ci jàppalee dina baax. Waaw, ñu ngi leen di jaajëf.
Waaw yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu la nuyoo di la ziar, ñu lay laaj tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Ndeye Sidibé, maa ngi tudd Ndeye Sidibé, dëkk Cité Avion.
Waaw, ñu ñëwoon fii nag Cité Avion seet si projet bi nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo di maire Abdou Aziz Gueye moo jël benn initiative pour def fi ay canalisation pour dimbale leen ci mbënd mi nga xamante ni y avait des années yoo xamante ni yéen a ngi ko doon jàmbat, mu doon mbir moo xamante ni métti woon na leen. Kon donc face à cette initiative, ban explication wala ban point de vue ngeen am ci li nga xamante ni maire Abdou Aziz Gueye jël na ko pour dimbale leen ko?
Sama doom, boo ma laajee foofu damay sawar a ñëw, parce que ñun 2007 ba léegi ñoo ngi fi. Lu nekk gis nañ ko fi, façon taw bu nekk fekk nañu fi. Dañ daan dugg, ndox bi dafa may yem ba fii. Xam nga man njool la, ndox bi day ñëw ba fii, mais dañ koy xuus jàll. Te man du ma toog, lu ci ëpp damay génn. Su tawee du ma ñemee dugg, damay fanaan foofu. Yenn saay ma def 2 fan, 3 fan foofu. Kon bu maire bi amee xalaat bu rafet bii def ko, dañuy ànd ak moom, parce que ñun fii la ñu am, duñu fi ay locataire, ñoo moom suñuy kër. Kon su ko defee dañ koy sant Yàlla. Am na ñu fi jaar nag, xëy na Yàlla ci Abdou Aziz Gueye la ko jaarale. Kon ñun lu dul sant Abdou Aziz Gueye amuñu leneen luñ koy wax. Te yan bi ko Yàlla jox ak mbébét bu mu am fii, Yàlla na ko ko Yàlla àggaleel jàmm ak salaam. Ñoo ngi ci gannaawam, fu mu baatare rek dañuy kupp ànd, parce que nit sa dëkkuwaay nga am. Yenn saay sax da ngay buggoo sax nit di la seet si fii ak melokaan bi. Am na nag yu mu ñu dikk, ñoo ngi koy xaar, tàllal nañ ko.
Exactement, foofu laa bëggoon a ñëw sax. Ginnaaw initiative bi nga xam ne jël na ko pour évacuer li nga xam ne moom moo di ndoxu taw yi, est-ce que amul yeneen projet wala yeneen souffrance yoo xam ne yéen a ngi koy souffrir, ngeen di ci xaar ki nga xamante ni moom moo di le maire?
Ñoo ngi koy xaar. Tey sunu poste de santé bii bëgg nañu ñu àggali ko, du dëgg. Sunu terrain bii bëgg nañu mu defaral ñu ko, bëgg nañu mu jàppale mag ñi ak ndaw ñi. Ñun loolu la ñu am, parce que nit sa maire rek nga am, sa maire yi moo lay dooleel. Bu la sa maire dooleel, ku lay dooleel? Maire moo la war a dooleel di. Kon moom ñu ngi koy xaar, heure bu ñëwee ñoo ngi fi di ko xaar. Buy dugg bu nee dafiy ñëw, xale yaa ngi fi, parce que ñun suñu wàllu wéy na daal. Léegi politique jeune la, ku bëgg a dem da ngay ànd ak xale yi, xale yi ñoo fi nekk, ñun dañ leen di gunge rek. Kon Abdou Aziz Gueye, Yàlla na yéen bi yokk oyof. Gueye, ñoo ngi fi di la xaar, paa yeeg maire yeeg ñëpp a ngi fi. Heure boo duggee rek dugg nga sa kër, parce que Wakaan bi yëpp benn la, kenn mun ci dem bàyyi sa morom. Même lu ko lébu yi moom sax, defe naa léegi locataire dëkkandoo yeeg gën a moom fii Wakaam léegi, du dëgg. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Gueye, fu mu bëgg a àgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Mbébét bu mu am ci Wakaam bii Yàlla na ko ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo di la ziar, yaay booy, ñu ngi lay laaj tur bi ak sant.
Maa ngi tudd Ndeye Top.
Waa Tata Ndeye Top, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Tey nag dañu ñëwoon fii ci Cité Avion seet si leen, dékki leen suñu micro par rapport projet bi nga xamante ni wala sa initiative bi nga xamante ni le maire Abdou Aziz Gueye jël na ko pour defal leen ay canalisation. Ginnaaw bi nga xamante ni def na ay at yéen a ngi jànkuwanteeg ay ndox, bu tawee du ngeen mën a génn, du ngeen mën a doxi seen i soxla. Léegi nag projet bi mu ngi en cours, ñu ngi wax ne sax samedi xaw ma dimanche dina jeex. Léegi à part projet boobu, lan leneen ngeen bëgg ñu dolli leen ko, wala lan leneen ngeen di dékk ci loxo, ngeen di dékk loxo ci ki nga xam ne moom moo di le maire Abdou Aziz Gueye?
Waaw, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, sangu-sang yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la wax ne kontaan nañu, ndax ñun lii yaakaaroon nañ danañ dund ba dee te duñ ko am. Ndax man fii sama kër nijaay la, fi laa dëkk, chaque jour ma ñëw fii. Fii laa dëkkoon Wakaam, ànd feek nag maire yi fi nekkoon, ñuy xuus fii, waaye kenn mësu koo defar, kenn mësu koo sóoraale. Comme moom Yàlla indi na ko, mu ànd ak président Macky Sall di liggéey, kontaan nañu, di leen ñaanal liggéey bi yàlla na egg. Ginnaaw loolu nag, ñu dimbale ñu ci yoonu piste bi, ndax nit fu say mbokk nekk fa nga dëkk, soo waree fay 2000 francs, da nga fay 4500 doog a egg si Wakaam, te Wakaam nekk nii ci VDN bi. Nañ ñu ci dimbale, ubbil ñu yoon bu oto xëcc. Xale yi fii lañ daan aw di liggéeyi, bëtt ñenn ñi sax amuñu paasu taxi, daawuñu paas. Ku ne xam na ne sénégalais dañuy xëy di góorgóorlu, kuy góorgóorlu nag sa yoon warul gudd. Nañ ñu dimbale, ubbil ñu yoon ci piste bi, yoon bu oto xëj. Ñoo ngi koy ñaan maire bi, di ko ñaan président Macky Sall. Ñoo ngi ci seen ginnaaw, suba ba ngoon jot ñoo ngi ci seen ginnaaw. Kon nag nañ ñu jàppale ñun itam, ndax nit bu jógee di la jàppale ànd ak njabootam, yow it da nga koy jàppale. Nañ ñu dimbale, ubbil ñu yoon, yoonu piste bii nañ ñu fi wutal fu oto xëj, ndax munoo jóge Tëngéej war a aw nii dugg sa kër, nga wiiri def grande tour, ñu fayeeku la ay 6000. Sama rakk ji Tëngéej la dëkk, heure buy ñëw fii dina fay 6000 francs. Est-ce que loolu nit mën na ko? Ah, bu awee péage fay 7000, te su bëttee fii Pikine génn Tëngéej, waaye fee lay jëlee ji taxi fay 7000 francs aw à péage, loolu metti na. Ah, ñun daal ñoo ngi ñaan maire de Ouakam nañu jàppale. Ñun nag ku ñu jàppale ñu jàppale la, ku ñu jàppale rek ñu jàppale la, bu neexee Yàlla, ci kaw rek ci kanam. Ñu ñaan nag liggéey bi yàlla na ko Yàlla eggale, mais na jàppale ndaw ñi, jàppale mag ñi, jeunesse bi ñoo yor dëkk bi, ndax moom jeune la. Ah, kon war na ne xam ne jeune moo ko war a jàppale mu liggéey, kon na dimbale jeunes yi ñu jàppale ko mu liggéey. Wasalaam.
Lii lañ leen indiloon, sel téléspectateur de la OTV, ñu doxantu woon tey ba fii ci Cité Avion seet si chantier yi nga xamante ni le maire Abdou Aziz Gueye mu ngi ko doon amal pour dimbale askan bi nga xam ne ñu ngi yeewoo Cité Avion, ñu def ba mucc ci li nga xamante ni moom moo di inondation bi. D'après interview yi ñu def nag, macha Allah, dékk nañ suñu micro nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci localité bi, apprécier nañ vraiment geste bi ni mel, waaye teewuta ñu ngi xaaraat yeneen solution wala yeneen sax projet yoo xamante ni ñu ngi koy xaar di ko ndégani ci li nga xamante ni moom moo di maire bu Abdou maire le nouveau maire de Ouakam, Abdou Aziz Gueye. Kon donc lii lañ leen indiloon.